Dañ fi teewal monsieur le maire de la commune de Niakhar, muy monsieur Macodou Sène, par ailleurs DAGE du secrétariat général du gouvernement. Mu yebal ñu ci bés bu am solo, bés bu mag, bés boo xamante ne cawarte lañ àndal pour ñëw teewal ko fi tey. Mu amoon yéene lool ñëwal fi boppam, accompagner si ñi nga xamante ne ñooy éleveur yuy jóge ci commune am. Mais balaa ñu ci yegg rek, dinañ présenter délégation yi nga xamante ne ñoom la yónni. Maa ngi ciy àndal doyen Eric Diouf, mu ngi nii ci sama càmmoñ. Ñi ànd ñu ngi ci àndal it Mouhamadou Diouf, ñu koy wax Boy Diouf, mu ngi nii sama wet. Et boole ci délégation yi François Diodio Diouf. Ñu ñëw nag fekk ci éleveurs yi nga xamante ne accompagner ci leen ci bés bu màgg bi, muy Ousmane Sarr, Baba Fall ak Oustaz Malick Faye ak Mame Kor Diouf. Ñu ñëw Bassirou Faye, monsieur Boy yi nga xamante ne it aussi délégation bu rëy ñoo jóge Ñaaxaar ñëw présenté si yi nga xamante ne mooy produit ci bés bu màgg bi. Et ñu ngi nuyu monsieur le président vraiment ci sa taxawaay ak yi nga xamante ne organiser nga ko, muy bésu tey bi, doon bés bi nga xamante ne bésu historique la. Histoire dina ko retenir, ndaxte li ngeen fi def nii, di ko présenter si nii, nit ñi ñëw di ko xool si. Man de, pour la première fois ma gis xam ne alors xar mën na toll nii. Donc loolu lu am solo la.
PDG o koranda bagume. PDG gen wangoyo yalamba kanjinanga o koranda bagume. Ka rew mi gen wangoyo yalamba kanjinanga o korano na bagume. El Capo gen wangoyo yalamba kanjinanga o koranda bagume. El Capo de kinya sering wa tola ya amine. Capo de kinya sering wa tola ya amine. El Capo de kinya sering wa tola ya amine. El Capo de kinya sering wa tola ya amine. Kasare ke wa ngota kwa kaminga jasane. Kasare ke wa ngota kwa kaminga jasane.
Kawsara, Kawsara.
Kawsara nano lole rogna chitae. Kawsara te manando lole rogna chitae. Kawsara ke manando lole rogna chitae. Kawsara te manando lole rogna chitae. Kawsara te manando lole rogna chitae. E bada yela ma fa maj bu xam sara e.
Emor, Emor, Emor. Desa yow, desa yow.
E bada yela ma fa
Ziar waa mbokk Fatick, di ziaru éleveur yu Fatick yëpp, di ziar exposant yi, di leen gërëm, di leen sant ci kóolute bi ngeen am ci ñun, indi ñu fi. Waaw, ñu liggéey, di gërëm suñu njaatigin, di gërëm éleveurs yi ñu jot collaborer yëpp ci biir enceinte bi. Donc catégorie adulte, ni ko Ascot doon expliquer léegi rek, mooy mook espoir ñoo bokk daanaka nit ñeen di defee. Donc que mu nekk mâle, que mu nekk femelle. Bu nekkee femelle adulte, dana am pàcc bu ñuy wax premier tour, am pàcc bu ñuy wax deuxième tour. Te ñaari aussi, chaque fois damay wax éleveurs yi, ñaari bokkuñu, mais dañu nekk complémentaire. C'est pas parce que yaa raw premier tour que gagné nga. Bu fekkoon loolu la, kon deuxième tour daanaka dañ koy décréter rek que ni promenade. Donc nañ ko jàppee ni ñaari examen yu bokkul la, mais complémentaire. Donc la ñuy saytu ci espoir rek la ñuy saytu ci grande catégorie rek. Bu dee femelle la, dañuy xool hauteur au garrot, maanaam njoolaay bi. Après ñu xool longueur cervico-sacrale, maanaam mooy guddaay bi. Après ñu ñëw ci critère deuxième tour yi, ñu koy wax critère fonctionnel, ñi di ko wax critère additionnel, ñu di ko wooye critère zootechnique. Mu am incidence bu bare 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 ci santé animale. Voilà, donc dinañu xool bopp yi, dañuy xool incurvation de tête yi. Incurvation de tête warul ëpp. Su ëppee, xar mi tey boo ko yóbboo àll ba du buddi, dafa war a tolloo. Danañ sopp nañ ci aussi mu am corne, corne yuy gudd ba pare mu am symétrie. Sopp nañ ci bu ñëwee ci foire, ñu xool ni saytu ko ni toppatoo nañ ko, toppatoo nañ ko ci cet, mais toppatoo nañ ko ci dundal comme il faut. Bu bañ a am aussi benn laago. Ñu wax laago mooy ci wàllu tànk yeeg ainsi de suite. Ñu xool aussi wenet. Wenet bi itam nekk na lu am solo, parce que xar bu jigéen aussi bu dul nàmpal amul njëriñ, waaye bu juree aussi borom nekk ci di ko di nàmpal mbote yi weer wala weer lu teg aussi jafe-jafe la. Donc yooyu yëpp dinañ ko saytu. Buñ ko xoolee daal, boole ak premier tour bi, ki ci raw ci lay raw. Donc noonu wa kazaalika ci mâle yi. Donc mensuration yi moom quatre critères la. Dañuy xool hauteur bi, xool guddaay bi, xool TP bi, xayma poids bi, yóbbu leen aussi deuxième tour, xayma leen ci critère zootechnique bu nekk lu am solo. Mu bëgg juste lancer message éleveurs yi: nañu bàyyi xel critère deuxième tour. Laadum dañ naan mensuration, ok, am na solo, mais xar am na mensuration te du laadum. Xar am na mensuration te du laadum. Laadum, c'est du visuel, lu ñuy xool la, gis ko, apprécier ko. Mu am différence ak yeneen xar yi, yore ay mandargaam. Mandarga yooyu nag daf ci am yoo xamante ni dafa am solo ci xar mi, incidence bi am incidence ci jur bi. Ma bëgg éleveurs yi bàyyi ko xel trop. Bu ñu naan sélectionner, c'est savoir éliminer. Lépp lu leen nar a tardeel ci sélectionner, ci sélection bi, nañ ko bàyyi ginnaaw pour mën a liggéey ci qualité, mën a avancer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàccu leen ko bu baax a baax, Abdoulaye Faye Faye, moom mi nga xam ne moo jiite jury yi, ñëw fii ñu liggéey fi liggéey bu mucc ayib. Di wax ni du ma bamtuwaat ci li mu wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Da saa su nekk ñu ngi ciy ñaax éleveurs yi. Ca kër ya, bu ñu wut ay mensuration kese, gudd na, njool na rek, te fàttee toppatoo xar bi ba mu ñëwee moo mën a présenter boppam ci critères yi nga xam ne ku ko ëppi mensuration it mu raw la ci critères yi. Nag critères yi tamit daf ci jouer rôle bu am solo solo. Ñu ngi ci catégorie mâle adulte. Tànn nan mâle bi jël première, tànn nan mâle bi jël deuxième ak mâle bi jël troisième. Ci première édition bi nga xam ne REF ñoo ko taxawal fii ci Fatick, muy Regroupement des éleveurs de Fatick, ñu liggéey liggéey bu am solo ci wàllu élevage. Kenn dootul fàtte première édition bi REF def fii. Gàcce nga laama waa REF. Fatick dina amaat beneen niveau, Fatick dina amaat beneen gëdd. Tey ñii ñëpp ñi dëkk Fatick dinañ xam ni élevage naka te am na njariñ, waaye dañuy dem directement vie. Yaay jël liste bi wala dañ koy bàyyi ak Abdoulaye Faye Faye?
Waaw, bàyyi.
Ah, Pape Ousmane, looy tiit? Kan mooy jël ndam li? Dans quelques instants dinañ xam kan mooy jël ndam li. Box numéro ñaata moo jël troisième place bi?
Box numéro 63, troisième.
Box numéro 63, tàccu leen ko. Oh, Pape Ousmane.
Pape Ousmane, box numéro, gars yi taxaw leen, wuy leen ma, wuy leen ma, wuy leen ma. Ndeysaan, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk. Eh boy, box numéro 63 mu ngi am 27 mois. Li mu am ci ay mensuration, hauteur au garrot mu ngi am 109,5 centimètres. Am ko deuxième fois 109,5 centimètres. Am ko troisième fois bi 109,5 centimètres. Mu ngi am longueur cervico-sacrale muy 45 centimètres trois fois. Mu ngi am tour de poitrine 131 centimètres muy TP. Amaat ko deuxième fois bi 131 centimètres. Amaat am troisième fois bi 132 centimètres. Moom mi nga xam ne mooy troisième place bi nekk ci box numéro 63, waaye mu ngi am 134,6 kilos tey. Moom mi nga xam ne mooy ci deuxième place bi. Ban xar mooy topp ci ginnaaw Mouride wala topp ci kanamam? Bu extraordinaire, Pape Ousmane. Ban xar moo jël deuxième?
Box numéro 21, deuxième.
Box numéro 21, deuxième. Tàccu leen ko. Oxo, waa nii laa ko bëggee de, bu kenn ñëw. Oxo, waaw waaw, nii laa ko bëggee, bu kenn ñëw, bu kenn ñëw. Mu ngi noonu, box numéro 21, box numéro 21 mu ngi noonu. Pape Ousmane, kan mooy box numéro 21? Box numéro 21 mu ngi am 34 mois. Mu ngi am hauteur au garrot 111,5 centimètres. Deuxième fois ñu natt ko mu am 112 centimètres. Troisième fois ñu natt ko mu am 112 centimètres. Loolu la am ca hauteur au garrot. Ñu dem ci longueur cervico-sacrale, LCS. Mu ngi am LCS 152,3 centimètres. Ñu nattaat ko deuxième fois ba mu am 152 centimètres. Ñu natt ko troisième fois bi mu am 151 centimètres. Ñu dem ci tour de poitrine bi, mu ngi am 132 centimètres TP. Amaat ko 132 centimètres deuxième fois ba, répété ko troisième fois ba mu am 132 centimètres, waaye mu ngi am 130 kilos. Moom mi nga xam ne mu ngi jugee box numéro 21, am 34 mois. Pape Ousmane, kan mooy box numéro 21? Waaw, bu extraordinaire. Ndeysaan, nan lañ ko tëggee, Pape Ousmane?
Extraordinaire la.
Nan lañ ko tëggee?
Da ngay xam ne Sadio Mané moo ko jur.
Ndeysaan.
Boo ne Sadio Mané te xel dem ci Roi Bachir Mbaye Balaye. Nga xam ne Roi Bachir moomu la yaa doomu Bachir.
Ndeysaan.
Mu nekk xar bu extraordinaire te boo ne Roi Bachir di nga xam ne Saloum Saloum moo ko jur.
Tàccu leen ma loolu waay.
Mu nekk lu doy waar.
Tàccu leen loolu.
Kontaan.
Pape Ousmane.
Mbaye Balaye.
Ci daj dëpp gi lañ jëm. Ki waral cooli lañ jëm.
Mon Dieu.
Ki ñu fi téye boobu ba tey.
Macha Allah.
Ki nga xam ne dina dugg ci histoire élevage.
Te tëggin ba la nag.
Ne première édition REF à Fatick.
Doy waar.
Maal bi ko jël, fan la jóge, ku ko moom, nan la tudd ak yan mensuration la am?
Ak il faut Mbaye Balaye comme il est beau.
Box ñaata la ne? Box.
Box numéro.
Pape Ousmane. Ana waa Sapeur? Bu leen sori. Innovation bu yéeme laa gis waa REF def ko. Foire yi ngay gis yëpp dañuy andi police, andi gendarmerie, naam baax na, waaye sapeur ci la. Même booy andi deux éléments sax baax na, ndax des fois Pape Ousmane mën naa xam wala mën naa crise te man mënuma koo yëkkati. Ana waa sapeur? Mâle bi gagné concours mâle adulte Ref foire régionale bu Fatick, regroupement des éleveurs fii ci Fatick. Box ñaata la ne?
Box numéro 11.
Box numéro 11. Tàcc leen ko, may leen ko loxo. Box numéro 11 mu ngi am 38 mois. Tàcc.
Macha Allah.
Ñu yàqal seet bi.
Macha Allah.
El Capo mu ngi am nekk ci box numéro 11.
Macha Allah.
El Capo mu ngi am 38 mois.